Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa salawatullahi wa salaamuhu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin. Mbokk yi, noo ngi santaat sunu borom subhaanahu wa taala, di julli di sëlmal ci ndawam li mu yónni ci nun, di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Falilaahi alhamdu wa sukuru. Noo ngi nii di quitté Muna ngir war a dem Makkatal Mukarram. Ujaa jaa ngi noonu di quitté. Bis bi taxaw mooy sunu bis waa Muntazam Voyage ak Feltil Ari yi ngir war a dem Makkatal Mukarram incha allah. Taajul la waa Muntazam def, mooy biñ sànnee ñetteelu fan bi jamra, néguñu ñeenteelu fan bi. Tabaarakallah, daaw négoon nañ ko ndax condition yi mën nañ ne favorable woon na ngir ñu nekk ko. Donte condition moom indiwu fi kenn, waaye nag daf ci am ci ujaaj yi ñu xaw a sonn, ba tax na tey agence yu bare bare bari tey lañ mujj quitté mun na ngir mën a dem noppalu incha allah. Tabaarakallah, yoon yi jëm Makka ngoog. Bërëb bi ngeen di seen moo doon Musdalifa, fii ci la bokk. Nga xam ne fi lañ doon nekk di fi foree xeer yi, lii yëpp ci la bokk. Diggante Musdalifa ak fi ñu daloon taxul mu sore lool. Fi ñu lay dalal nag mën naa xaw a sori ndax Musdalifa yi dafa yaatu, waaye lii yëpp ngeen di gis ci Musdalifa la bokk. Gis ngeen numéro tente yaa ngi nii 32, barakallah, comme li ñu nekkee woon 39, noonu lañ numéroté tente yi wala barab yi, macha allah. Ngeen foo xool yaa ngi seen déchets yi nga xam ne des na fi, yaa ji bàyyi ko fi. Waaw, Musdalifa nekk nii. Waaw, mais Musdalifa dafa yaatu nag de, du place bi rek, dafa yaatu, moo tax ngeen gis fii. Yéen fi ñu leen dalaloon, gis ngeen fii 45 la, ñu ngi tollu 45. Yéen a ngi woon 39. Lii yëpp ci Musdalifa la bokk, dafa yaatu. Lii yëpp ci la bokk, dafa yaatu de. Waaw, noo ko salteel kay. Seen dëkk bi moom nee na seen dëkk ba salte la, wala nga noo ko salteel. Macha allah, gis ngeen lii yëpp ci Musdalifa la bokk. Musdalifa bi ngeen di dégg, ñu wanoon leen ko keroog ci vidéo yi, ne leen dafa nekk bërëb yoo xam ne bërëbu torox lu dëgg la. Gis ngeen daray tànt nekku fi, lii yëpp ci la bokk, macha allah. Alhamdulillah, yàlla yàlla nangul ñëpp. Gis ngeen Màkka ak i montagne am, comme Médine ak i montagne am. Zone yi zone montagne la. Montagne yi léeg-léeg li la ci yéem mooy rek nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii la daan dund ak saxaaba yi ci jamono yi nga xam ne technologie bi tolloogal fii mu toll, mu tàng lool bu tàngoor jotee, muy sedd lool bu sedd jotee. Waaye tabaarakallaahu, danañ ko dégg ànd ak dund ko ba nga xamee ne nii seen mission yëpp réussir nañ ko. Waaw, lu yéeme la. Keroog bi ñu jógee Médine di ñëw Màkka, maa ngi koy wax bu jaaj ji ci oto bi, ne leen xeer yi ngeen di gis nii muy bari lool montagne yi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii la jaaroon doon ñëw Medinatul Munawwar ànd ak Seydina Abubakar Siddiq radiyallahu taala anhu. Yéegul avion, yéegul bus, yéegul tabaarakallah particulier oto yu ndaw, yéegul jumtukaay yi nga xam ne ni yëpp léegi gaaw na ngir yóbbu nit, waaye gëléem la war di yéeg ci kaw montagne yeeg a wàcc, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba nu yegg fi nga xam ne moom mooy Madinatul Munawwara, macha allah. Loolu day wane Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak njàmbaaram ak it sacrifice bi nga xam ne def na ko mook saxaaba yi ngir kalimatu laa ilaha illallah muhammadu rasulullah taxaw. Ba tax na dara du teewoon ñu jàllale mission bi, lu mu laaj ci alal, lu mu laaj ci bakkan, lu mu laaj ci temps, ñu génnee ko joxe ko ngir Nu mën a jot ci lii nu jot tey. Moo tax du doy mukk ñu naan jazallahu anna nabiyana wa sayyidana wa habibana wa shafiana wa mawlana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam. Du doy mukk ñuy ñaan di ñaanal sunu yenent Seydina Muhammad, sunu borom subhaanahu wa taala fayal nu ko. Yàlla nanu ko Yàlla fayal.
Déglu leen. Am filmeel ko waaw. Déglu leen. Ay waay, ñoo rëy làmmiñ ca bari wax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaw, ñu def ñaan, bu ñu noppee ñu dégloo, ñu fàttalante tuuti rek wala ñu delluwaat wala ñuy yegg ci fa nu jëm di Màkkatal Mukarram. Yàlla nu yegg ak jàmm. Ñu àndandoo wax baat yi, jigéen ñi wàccee seen kàddu, góor ñi wax ko ci kaw rek incha Allah. Allahumma inna nas'aluka fi safarina haza albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda. Allahumma la taj'al hada آخر العهد بمنى ويسر لنا العودة إلى منى واجعله سبيلا سهلا وارزقنا العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة وردنا سالمين ظافرين غانمين تائبين عابدين سائحين راكعين ساجدين. اللهم بارك لنا فيما وهبت ووفقنا لحمدك وشكرك. اللهم أعني وارزقني وأدخلني برحمتك في عبادك صالحين. اللهم هون علينا سفرنا هذا واطوي عنا بعده. اللهم أنت الصاحب في السفر وأنت الخليفة في المال والأهل والولد والأصحاب. احفظنا وإياهم من كل آفة وعاهة. بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. Yàlla nu Yàlla nangul, Yàlla teg ñu ci yoonu jàmm ban yegg Màkka ak jàmm. Ah, mu mel ne rek ñu waxati alhamdulilahi rabbil alamin. Nañ ko wax, ñu tibbee ko ci sunu xol. Ku nekk na sant cant goo xam ne ci xolam la ko tibbee, xam ne Yàlla defal na ko xéewal yoo xam ne xamul lu mu ko mën a fayee, lu dul ne rek li Yàlla santaane, bu nu defalee xéewal ñu wax ko, loolu rek lañ ko mën a fayee, mooy baat bii di alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla nu ko Yàlla defal. Mbokk yi, sunuy farata matal nanu ko, sunuy waajibaat yi waroon, yi nu waroon ci sànni jamra matal nanu ko. Li nu dese lenn dong la ci yi ñu sas ci dëkk bi, mooy bu nuy ñibbi ñu tàggu ci Kaaba ak ñi bëgg a def umra, gannaaw bi ñu def umra. Te loolu mën naa ne bokkutoon ci sunuy farata yi, waaye li nu fi indi woon ñu santoon nu ko lépp def nanu ko. Li des nag mooy ñu am yaakaar ak xel mu dal ne Yàlla dana ñu defal li nu bëgg. Mbokk yi, fii nu jógee tar na de, diis na de, woyoful de, waaye Yàlla sunu borom moo ko bëggee nii.
Su woyofutoon wala su diisutoon, su tarutoon, su méttiwutoon, kon ba léegi dana am ñu fi jógee di fëgg seen mbagg, seen dënn ak di yëkkati seen mbagg. Waaye Mina ak Muna, baat bi li mu làmboo, Muna mooy mébét, Yàlla na nu am lépp lu nu bëggoon. Muna mooy am li nga bëgg. Yàlla na nu am lépp lu nu bëggoon ci wàllu Yàlla, ci wàllu diine, ci wàllu àdduna, ba ci wàllu yowmal qiyaam. Mbokk yi, li tax ma ne nañu sant Yàlla bu weesoo sunuy farata mooy am nañu bëggoon a ñëw fii Mina, Yàlla indiwu leen fi, ña nga yem Màkka, ña ngi leen enterré ci hôpital yi. Ba ñu yegsee, ñenn ñi sax waxuma Màkka, mais Médine la ñu tawatee, ñu téye leen ci hôpital yi ba tey. Am na ñoo xam ne Médine la ñu ñàkkee seen bakkan, ña ngi leen denc Médine. Am na ñoo xam ne fii ci Màkka laataa ñuy ñëw Mina lanu faatu, yegsi wunu Mina. Am na ñooñ Mina gii lanu faatoo, wax naa leen ko keroog bi ñuy ñëw. Waaw, ñooñu de am nañu xéewal gu rëy nag. Ñooñu duñ sant Yàlla ngir liñ dem mu banu fi de, waaye dañuy sant Yàlla ngir li nu fi indi woon rek, dimbali nañu ba ñu def ko ba tollu fii. Waaye ñooñu xéewal gu rëy lañu am. Aj si Màkka des fa, wallaahi bari nañu koy ñaan, bari nañu ko bëgg te Yàlla mayu leen. Kon nañu sant Yàlla, cant gu jugee ci sunu xol. Bi ñu yegsee, yéen ñëpp gis ngeen situation yi ni mu bindoo. Ñaata nit ngeen romb ñuy fanaan ci biti? Kan ci nun moo bokk ci ñooña? Su amee da yëguma ko. Waa Muntazam, waa Feltir Ari, ba ci waa Kosapo yëpp, kan ngeen gis muy fanaan ci biti tàntam? Waa ñeneen ñi fanaan ci seen biti tànt, dañ leen a gën, dañ leen a gën a ragal Yàlla, dañ leen gën a jege Yàlla, ndax dañ leen a ëpp lu nu joxe ngir ñëw Màkka? Kon coobare sunu borom la ko soobee fanaana loonu ci biti, ndax bu nu fa fanaan loo woon mën nañoo def wala ñu wax lu yàq sunu aj. Waaye Yàlla dimbali nañu ci loolu ba bi nu ñëwee la tànt yee xat-xat bokk nañ ko. Ku nekk am nga sa matelas boo tëdd. Yeneen ya nag ay manquant la yoo xam ne du ci nun. Bu ma ne nun, ñun ujaaji la ma waxoon laay waxaat, man ujaaji laa àndal. Du ci nun ujaaji lañu waroon a fay, fay nañu ko. Du ci ñi yor agence yi tamit lañ waroon a joxe ca mun na dara wàññeeku ci. Lañ waroon a joxe ca Arafa 1 million yu teg dërëm toju si, lépp joxe nañ ko. Ah, bu ñu joxee ñam yoo xam ne nii dëppoowul ak la nu bëgg, léeg-léeg sax ñuy séddale ba ci digg ba ñu ne ñu jeex na. Ñun ñii doon dem ci waañ yi, coono yu métti lañ fa dund, coono yu métti la ñu dund ci waañ. Da ngay dem taxaw ci naaj bi raa wax a wax bay mar pour ñu jox la li nga moom. Waaw, ñu jox la mu manqué, nga ñëwaat ne manqué na, ñu ne la jeex na, amoo noo def. Da ngay am kersa pour war a dellusiwaat wax say mbokk ujaaj ne leen añ ba jeex na wala reer ba jeex na. Waaye loolu yëpp sant Yàlla la mbokk yi. Coono am na waaye sant Yàlla. Lépp rek ay bind la, lépp ay leçon la, dañ ci jàngee. Ci des nag yeneen i liggéey la yoo xam ne ci wàllu état bi, wàllu privé yi ñooy bokkaat liggéey ci ngir ñi nga xam ne ñoo nekk fii mën leen cee dimbali. Waaye daal ala kulli xaal li war rek mooy nañu sant Yàlla. Gis ngeen bi ñuy ñibbisi nii rek lii feeñ na luy wanewaat ne war nañoo sant Yàlla. Gis ngeen ñu yéeg seeni biis, seen biis dem na bàyyi leen fa. Ah, gis ngeen ñu yéeg ci seen biis yéen, ñu ne leen di seen biis, ñooña seen biis dem na bàyyi leen fa. Am na ñooñ génn nañ, gisuñu ku nu waxal, amuñu guide, amuñu kenn koo xam ne moo naa leen fii ngeen war a dugg wala fa la ngeen war a dugg. Ah, alhamdulilah, groupe bi defe naa ñi nu àndaloon ba nuy ñëw la ñu àndalaat. Ñun ñooy bokk fa ñuy tëdd, ñooy bokk la ñuy lekk, ñoo bokk fa ñuy dugg. Bu ñuy dem ñooy demandoo, defeendoo suñuy waajibaat, defi suñuy farata. Ba Yàlla dimbale nañu tey, alhamdulilah, ñi ngi delluwaat Màkka, Yàlla nañu yegg ak jàmm. Yooyu yëpp nag boo ko dajalee dana am manquant yoo xam ne diggante nit ak nit la, mu jàmbat ko ci moromu nitam. Waaye yooyu nag du yegg ci sa pas-pas. Gënoon naa tardé, gënoon naa métti de. Munaa ga ngeen doon dégg du munaa gi, waaw, du munaa gi. Daaw nag amoon na privilège yu amoon yoo xam ne dañoo amoon yaakaar ne privilège yi dana ñëwaat ren, waaye lépp mi ngi noonu. Waaw, kenn du mën a dugg ci détail yëpp ndax boobaa sa caameen yi ak saween yi danañ la futti. Waaye daal am na yu manqué yu bari yoo xam ne ëllëg bu ñu delloo Sénégal ba aj gi balaa ñëwaat, État bi war na ci liggéeyaat lu baree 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 bare. Waaye yooyu moom, jàmbat yooyu bu mu nu yóbbee mukk ñu fàtte xéewal gi nu Yàlla defal. Waaw, buñ ko fàtte mukk. Am na ñooñ buñ la déggee sax ngay wax waxu fa ma tëdd ak lekk ak dañ naan la kii moom mooy kan moom. Nit ñi ne ngéej doom moom muy jooy mbootu. Am na ñoo xam ne doom la ñuy jooy, jooytuwunu mbootu. Yenn yi mbootu yi ñuy jooytu rek la nag, naan boot bi daa métti, buñ amoon mbootu moo gën. Waaye nag dëgg-dëgg am na ñoo xam ne doom la ñuy jooy. Am na ñooñ liñ bëgg mooy ñëw Màkka gii, waaw, dem wër Kaaba gee, dox Safa ak Marwa, waaw, ñëw fii ci Munna, dem sànni ji jamra, dem Arafa, dem Musdalifa. Am na ñooñ loolu rek la ñuy rêvé pour am ko. Waaye Yàlla dimbale nañu bañ def ko ñun ñëpp, sant Yàlla. Am na ñooñ xalaatuñu woon ne danañ matal seen aj, waaye tey anamu Yàlla woyofal na lépp. Ah, jàpp naa ne nag bokk na ci li koy woyofal mooy nu sax di ñaan rek. Waaw, bu ñuy dem nañuy ñaan, bu ñuy jóg nañuy ñaan. Ndax waxoon naa leen ne aj moom Yàlla rek ko ko mën a woyofal mu woyof, bu ko tàngalee mu tàng jër nag. Léegi maa ngi xoolaat montagne yi di leen fàttali la ma waxoon ba nuy ñëw Madinatu Munawwara. Montagne yi ngeen di gis, Yonent bi fii la daan jaar moo ki saxaabaam. Jamono yi nga xam ne ay caterpillar amul yuñ mën a defaree ay yoon, dara amul. Montagne yi lañ daan yéeg ba ca kaw, saxaaba yi yéeg ba ca kaw di wàcc ngir rek baatu laa ilaha illallah muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam taxaw. Ñoom coono bu yonent ba yëpp ñoo ko jël nag dem. Yonent bi muy ñëw Muna amul tànt, mi ñëw Muna tànt yi fa am amu fa, ventilo amul, clim amul, dafa la fanaan. Waaw, boo xoolee foofu nag, ah, yenn yëpp nag danga ci bës sa xol, xam ne yooyu moom du dara, mook dund bee ànd. Li mat a sant Yàlla lu bari la. Am na ñu des Sénégal ñëwunu te joxe woon nañ seen xaalis pour bëgg a ñëw. Waaw, ñooñu alhamdulilah. Am na ñoo lijjantil seen bopp ba ñëw, waaye dugguñu ci biir regroupement. Xam naa regroupement boo xam ne ñoom ñëpp, wala du regroupement sax, benn agence, benn ujaajam amul tànt, kenn kenn dugg ci. Ujaaj yëpp dañoo ñëw, ñu ne leen mun leen am tànt. Waaw, gannaaw ñi nga xam ne ñoo fayoon bokkoon ci regroupement yi, ñoom ñoo jafe ngir ñu am tànt, waxuma ak ñeneen. Te loolu bu sooboon Yàlla une minute mu boole na. Keroog ba ñu dem Arafa, bu dul woon ak taxawaay bu dëgër bu nu am, kon benn tànt duñ ko am. Ñoom ñeneen ña des ci biti, ñoom ñoo ne ñoom ñoo am. Gis ngeen kuréel yu mag ñoo ñu jiitu ci aj, dànk ñu ko organiser, te seeni ujaaj ña nga ca biti la ñu nekk ca bisu Arafa. Waaw, yooyu yëpp boo ko dajalee nga xalaataat xalaataat, ah waaw, mënoo lu dul sant rek. Yàlla nu Yàlla nangul sunu sant, Yàlla nu Yàlla nangul sunu aj, Yàlla na Yàlla woyofal nu li des, nim nu woyofalee li weesu. Yàlla na ko Yàlla def incha allahu taala. Li des danañ ko dundaat ak yéen lépp bu soobee Yàlla, ci umra yeeg yeneen yi ci aju yëpp bu ci Yàlla àndee. Yàlla Yàlla dolli sutura, Yàlla Yàlla dëgëral yaram yi, Yàlla Yàlla wéral yaram yi. Su ngeen gisee ñu décidé na ñu ñëw tey, ñeewante gu nu am ci yéen moo tax ñu ne du ñu fanaanaat, dañuy ñëw tey ak lu mu métti métti dañuy ñëw. Ndax bu nu fanaanaatoon rek dana am ñu loru. Waaw, dana am lu loru, te di ut Yàlla nag ba jëlee ci loraange du ko jar. Loolu tax ñu ne rek lu mu métti métti nañu delluwaat Màkka, gannaaw li ñu waroon yëpp def nañu. Yàlla nu Yàlla nangul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf, Yàlla fay.
Alhamdulilah, ujaaj yaa ngi noonu di wàcc seen hôtel fii ci Nuuru Salaax, tabaarakallah, jógee ko Minna. Yal na Yàlla defal leen seeni muna. Bërëbu tàggatu ba, bërëbu formation ba, bërëb bi jàngale. Ku dul Yàlla du Yàlla, doo lenn, yaa ngi ñëpp a yem. Waaw, doo lenn, laa ñëpp a yem. Ca xataayu tëruwaay ya, ca ran ca toilette ya, ca lekk yu desee yéwén ya, lépp rek li muy jàngale mooy wane ne doo dara. Dem maa ngi koy wax yenn mbokk ne leen bi nu ñu ngi ziar massa bi ñuy ñëw ci bërëb bii. Jërëjëf Adja, jërëjëf. Bi ñu ñëw ci bërëb bii fekk aw ni tëdd ci biti, danga fa fekk ñoo xam ne millionnaire lañ wala milliardaire. Ku leen waxoon ci seen dund ne dinañ mos a dox ba tëdd ci mbedd di fa fanaan, ñu ne la mukk, waaye dal na leen ca mun na. Nga wax ne léegi Yàlla boole wuñu ca, boole wuñu ca rek ngay wax. Buñ ci boole woon it ca ñooñu lañ bokk rek, lépp rek di ay leçon. Ndax.
Ndax kooko tëdd foofu ci matlaam bokkatu, wala sax amul matelas mu toog, amul tànt yu mu dugg, la mu denc ci alal, xelam joxoon na ko ne ko ah, yow foo mën ci dem ci àdduna doo tumuranke. Soo naree fanaan ci mbedd, da ngay dem jël hôtel. Waaye xoolal situation bu bette ñëw rek mu fanaan loo ko ci mbedd, amul pexe, mun na amul ay hôtel, amul restaurant yow mën a dem, amul dara. Sa tànt boobu daal nga fa am, sa tànt boobu daal nga fa am. Loolu nag mbokk yi lu yéeme la, waaw, lu yéeme la. Ah, ku fa dem rek yéeg ne Yàlla rek ay Yàlla, te loolu bokk na ci li tax nag sun borom digle aj gi ngir ñu man cee jàngee yooyu tabaarakallah. Waaw, fi mu toll nii moom sama gaay yi gisatuñu lu bari ndax coono ndeysaan, waaye coono yëpp yiw la, coono yëpp yiw la. Masa leen coono, yal na Yàlla gërëm, yal na Yàlla barkeel, nangu rek am solo. Aja masa leen coono. Yal na Yàlla gërëm, yal na Yàlla nangu, macha Allah. Macha Allah. Ñoo ñu ngi dugg seen hôtel. Hôtel yi moom xam naa namoon nañ ko moom, hôtel bi rek waa Muntazam yi namoon nañ ko ndeysaan. Waaye lépp nag dund nañ ko ak dignité. Teewul ñu julli seen waxtu yu juróom, teewul ñu bàyyi xel waxtu yi ñuy joxe ay orientation ci wàllu Yàlla, teewul ñu dem sànni ji seen jamra, teewul ñu dem wëri Kaaba ga. Li ñu waroon def yépp ci mun na Yàlla dimbale nañu ba ñu def ko, alhamdulillah. Benn ci benn yi des tawaaf, incha Allah bu ñu ñëwee dallu benn fan ñaar, danañ dem ànd ak ñoom ñu defi seen tawaaf, mottali seen farata incha Allah. Yal na Yàlla gërëm, yal na Yàlla nangu. Alhamdulillahi rabbil alamin.